Arène nationale ngir waajal làmb ji nga xam ne moo dox ci diggante Diène Kaïré ak nga xam ne moom mooy Zarko. Mais ñu fekk fi kenn koo xam ne dootuñu ko présenté ci géewu làmb, muy Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye, li tax ma fonk ko nag moom mooy nit bu dëggu, nit boo xam ne li mu wax, li mu gis lay wax. À door la làmb nag, ñu nekk ay xarit, seq ay relation yu comme ni ma ko seqee ñu ci bari, mais moom suma xarit la. Léeg-léeg nag ma xaw ko mere parce que léeg-léeg nga bëgg koo tànc tournage, muy daw naan la tey ma ñëw ak port laa jëm ak dama jëm nangam ak transfert. Xam nga léegi transfert bu muy nëbb la, mais lépp ci liggéey bi, transfert buy nëbbatu la, mais lépp ci liggéey bi rek. Serigne, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay, Fadel.
Ndax nga jàmm?
Waa Mprod sant, am nañ jàmm, alhamdulilah.
Tey de looy wut ci stade bër bi?
Waaw, tey moom Ibulaay xewle. Ibulaay bu xewle, ñun ñoo xewle. Waaw, moo tax ñu teel fi ñëw rek. Suñu wareef rek la ñuy def parce que ñun famille lañ quoi. Oui.
Waaw, démb fee ca face à face bi doxoon ci diggante Modou Lo ak Boy Niang, am lu ñu fa nemmeeku, coow ak xëxante. Ñu gis la ci biir coow li, nga mel ne da nga ci doon jekk bay jàppante. Lan la mën nga cee ñëwal?
Waaw, ñu ngi jégalu ñëpp balaa dara xew tamit, di jégalu sénégalais yëpp parce que démb ak léegi, wax dëgg Yàlla, suñu téléphone toogul quoi, fu nekk lañ ñuy wooye. Ñu ci jégalu ñëpp. Am nga ñu la bëgg, am nga ñu la bañ, mais bu ñuy jégalu rek, ñi ñu bëgg rek a tax ñu ciy jégalu quoi. Parce que des fois dafa am loo xam ne buñ la ko xamee tul woon te duñ la ci waruñu ci la ci gis quoi. Loolu laa jàpp. Waaw, moo tax ñu ngi jégalu ñëpp.
Mais Serigne, lan nga jàpp ne moo indi coow li?
Waaye lu indi coow li mooy làmb dañ koy jox ñu xam làmb.
Ça veut dire?
Nañ waxante dëgg quoi. Gis nga journaliste, ñun ñëpp ñoo far. Ñoom ñooy def promotion Modou Lo, ñooy def promotion Serigne Ndiaye, ñooy def promotion Boy Niang. Lu ñu ginnaaw Yàlla rek, lu ñu am rek, média bi da cee bokk. Mais tamit des fois day am tension yoo xam ne il faut nga koy apaiser. Yow journaliste, boo toogee ci plateau xam ne lii ça déborde, il faut ngay apaiser. Waxuma ko nag pour classe ñu fa toogoon, waxuma ko pour dara, mais pour ñu gën a bàyyi xel métier bi. Ñun ñëpp ñoo far. Tey jii Modou Lo, journaliste bi muy tëjal këram mu bañ a def interview, loolu moom pertement Modou Lo la, du pertement journaliste bi. Parce que journaliste bi, avant muy xam Modou Lo, mu ngi dund, mu ngi añ, mu ngi reer. Avant muy xam Boy Niang, mu ngi añ, mu ngi reer. Mais Boy Niang fi mu jugee dox na gàtt gàtt 5 mètres fekk ji Modou. Mais Modou bu ko nee may ma ñu dem ñu daje ci digg bi pour gars yi am image bu rafet, dog ko war a may. Man si lu ma jàpp quoi. Mais nag kenn duñu saraxe.
Da nga jàpp ne sarax dafa ñëw?
Non, kenn duñu saraxe laa.
Ça veut dire?
Kenn duñu saraxe.
Ci naka noonu leeral.
Xam nañ li may wax.
Mais ñuy seetaan ñu bëri xamuñu, du bëgg nga xam qu'est-ce que
Ak ay yëpp ak yëpp yëpp, ñun ay xale lañ. Biñ duggee ci làmb ba léegi ay xale lañ, te dañuy continuer ak ay xale. Soxla ñu benn mag. Kenn duñu saraxe. Naa leen ko wax bu baax, nañ ko xam bu baax, nañ ko jàpp yóbbu fu nekk, dem fu nekk. Bu ñëwee le premier, incha Allah, day daanu bu soobee Yàlla.
Serigne, dafa mel ne ci sama wax ji dafa am lu unde ne ci biir wax ji, lu wundu, maanaam ke leerul. Kenn duñ saraxe bi dafa ma xaw a jaaxal, lan la?
Non, kenn duñu saraxe rek, baa ñu yem.
Dafa am lu nekk ci biir làmb ji wala lan la?
Ñu yem foofu rek, kenn duñu saraxe.
Da nga jàpp ne leen bëgg a saraxe?
Non, kenn duñu saraxe, Fadel.
Da nga jàpp ne leen bëgg a saraxe?
Barke Alxuraanu Karim, billahi wallahi taalaay, buñ ma wax loo Pikine dina yëngu.
Serigne, daa am loo xam.
Dama toog, nañ jël sutura boobu ñu teg ko suñ tànk.
Li Pikine yëngu lépp doyul, da nga bëgg a yëngalaat Pikine?
Billahi wallahi taalaay, bu ñu dof dofloo ma yëngal Pikine ci même pas 2 minutes. Ñun fii Sénégal lañ dëkk, Sénégal lañ dëkk.
Da nga am loo toog toogaale ko wala lan la?
Dafa am lu ma metti.
Lan la?
Non, jaru ko ba le premier, incha Allah, Modou Lo dina ma ko fajal.
Foofu sori na de, le premier des na de. Doo wax gaa ñu xam lan moo la metti.
Soreetul dara. Nañ ko ne def li ñuy def rek.
Lan la ñu def?
Buñ ko ne def li ñuy def, amaana lamb ji cinq personnes Boy Niang du ko fi indi fii.
Non, lu waral loolu?
Waaw, non, ñun xam nañ lépp, teg suñ tànk.
Da nga maanaam da ngay jënd billet yëpp ñu dañuy duñ dugg wala lan la? Comprendre ma.
Kon dañuy jënd yëpp, duñ dugg kon ñoom.
Parce que boo ne Boy Niang mën na bañ a indi cinq personnes te Boy Niang dëkk ci Pikine ci côté stade bi, lan mooy problème? Supporter dañ dul nangoo ñëw wala lan la?
Fadel, li ma la wax rek doy na. Ñun kenn duñu saraxe, te buñ ma wax loo di jégaluwaat ñëpp nag, ñëpp ñi nga xam ne démb image biñ gis ci man metti na leen. Ay kilifa bañ jaral ñu woo ma ay 2 heures, 3 heures. Am na kilifa boo xam ne Mbacke Mbacke la, 3 heures du matin la ma woo. Ma xam ne kon kii am naa fu ma ko toll, ma koy jégaluwaat bu baax. Mbacke Balla Aysa, di la jégaluwaat bu baax, xam ni deretu xale bi la woon rek, waaw.
Dañu gis démb Serigne Ndiaye ne ci kaw podium bi bëgg a xeex. Lan la fa am loo yëkk, lan la wax wala loo fa dégg? Lan nga fa dégg lu tax nga bëgg a def noonu?
Kenn duñu saraxe rek.
Mais lan nga dégg ba tax nga doxale noonu?
Kenn duñu saraxe, xam nañ bu baax lañ lay wax.
Non, man xam nga mën ngaa xam, mais ñii seetaan doon bëgg xam lan mooy problème bi, parce que gis nañ Serigne Ndiaye beneen Serigne.
Làmb ji kenn bu maxuñu, fu metti lañ jaar ak aksi. Billaay wallaay taalaay, fu metti lañ jaar. Kenn bu maxuñ, kenn teguñu loxo, kenn mayuñu sens. Dañoo xuus jàll. Yoon bi metti lool, bëri xaaxaam, leket bi diis lool, ñu yenn ko ba egsi. Kon duñu egsi ba fii ñu ñuy saraxe, kenn duñu saraxe.
Tant même cet adversaire tam kenn dafa prouvé ba egsi ci yéen tam aussi.
Ah, dafa prouvé, lool moom la. Fadel, yéen Fadel, ñaari palmarès yi bokkuñu sax.
Modou Lo mënut a bokk Boy Niang, Modou Lo mooy roi des arènes.
Non, waxuma la dara sax, mais ñaari palmarès yi boo ko tegoon ci balance, benn bi day daanu ba taxaw, benn bi du jóg.
Kon moog Boy Niang lan moo leen boole?
Maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko ëpp fit, maa ko gën a ñeme.
Boy Niang ñeme nanguwul lool.
Billaahi wallaahi, wax la rek. Benn yoon la dëggal boppam mook Balla Gaye, na ko def contre Modou Lo. Moo ñu dàq xeex, moo ñu dàq bëre. Contre Balla Gaye la dëggal boppam, arrière lu mat 30 centimètres, na dëggal boppam le 1er janvier. Duñ tardeel amateur yi.
Serigne, li ma jaaxal, Boy Niang dafa ñeme Modou Lo lu garaaw laa la.
Ku ko ñeme, ñeme nga sa musiba. Ku ko ñeme rek da nga ko fekk mu sol jàllaaba ak koppati.
Ku ñeme Modou Lo donc ko fekk mu sol
Mu ja sol jàllaaba ak koppati laa la wax.
Démb de solu jàllaabe koppati, sa waay ñeme na ko lan?
Moo tax jàllaaba bi la simmi doo ko dugg, sol blouson bi dugg ci signature bi. Looloo tax. Daa neexut a dégg rek, ku ko ñeme rek da nga ko fekk mu sol jàllaaba laa la wax. Waaw yow.
Mais dafa mel daa am loo toogaale lu la naqari ci li fa am démb.
Non, loolu da lay naqari quoi. Munoo yor mbër mu mel ni Modou Lo, Boy Niang di ko jéem a humilier ci ay plateau. Mbër mu mel ne Modou Lo.
Mais est-ce que humiliation la? Est-ce que jàppoon ne signature bi rek
la? Waaye suñu combat ak Ama Baldé ëpp coow fuuf. Ama Baldé dafa joxoon cër Modou ba mu mat sëkk, da ko respecté ba mu mat sëkk. Buñ la nommé ambassadeur non à la violence, da ngay xam fi ngay yem. Te démb signature bi li fa am, maanaam dañoo apaiser rek, mais am na ak ay mag ñu baax ñi fa nekk. Xam nga am ñoo xam da nga leen di ruus, ñu apaiser, mais démb loolu munoon na déborder, ay leneen am ci ba làmb dootul amati.
Mais loolu est-ce que du faute promoteur bi tam? Parce que tam signature bu toll noonu te amul service d'ordre tam, est-ce que tam du ci ñoom?
Signature bu toll noonu amul service d'ordre, mais mbër yi du ñu ay mbaam.
Mais tam dafa am foo xam tam buñ fa dee daje tam, ñaari ku nekk sa tempérament, muy ay xale, kenn ku ñu di wut.
Waaw, mais mbër yi du ñu ay mbaam, ay noble lañ. Ñun ay noble lañ. Ñun bu ñu ñëwee signature kenn du ñu yërëm. Boo ñu xoolee ñun ñuy ànd ak Modou Lo, du ci solin, du ci ñàkk teggin, du ci dara. Chaque jour bu ñàkk teggin amee rek, ñee ñoo commencé, ñun ñu doog a riposter. Mais ñun dañuy jël suñu adversaire, jox ko cër gi mu moom ba mu mat sëkk, jox ko yar bi, respect bi ba mu mat sëkk. Mais teggin bu amulee rek ci ñoom la.
Serigne, dafa mel ne lii Boy Niang def démb Modou Lo, dafa mel ne dafa gën a dugal Modou Lo ci combat bi.
Ñun chaque jour ñu ngi ci combat bi. Combat yi ñu fonk lañ jël. Combat yi ñu fonk lañ jël.
Parce que dem dañu gis benn Modou Lo tam bu dem ba xaw a mer, xaw a énervé.
Modou Lo merul, dafa jóge entraînement. Nit nit la rek. Nelaw, yeewu, dem signature ba, sangu, julli, dem signature ba, c'est normal. Yaram bi du yeewu à 100 %. Parce que munoo di entraîner di lundi au vendredi, nga sonn, tëdd di récupérer, signature bi xoj la, nga jug war a dem foofu. Loolu la rek. Mais ñu nag Eumeu Sène a gënoon metti foofu suñ premier combat bi ñu ñëwee, ñëpp nañ dañoo jàpp ci gàllaaj, ñii dañu woo fi. Boo ñaa fi nga teg làmb ji du foofu, teggi fa sa tànk te xam ne da ngay daanu, da ngay daanu de. Bu soobee Yàlla, stade bi da nga fiy daanu de.
Mais fan la ko Boy Niang teg?
Xam na ko.
Mais ñi seetaan xam.
Àll bi di dem fépp.
Mais àll bi nag kenn moom ko, àll bi moom ñëpp a fay dugg.
Nañ toog.
Àll bi sax moo dafay dugg.
Nañ toog.
Àll bi kat moo dafay Est-ce que toog ngeen yéen?
Nañ toog, Yàlla. Nañ toog, Yàlla noppi na. Ñun de ñu ngi nii de, bu ñu ñëwee benn ngemb la ñuy indi rek, takk benn sengoor dongali wër. Ñu nekk suñ ginnaaw, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Ñoom ñooy jàpp, ñooy def lépp, ñooy yëkkat seen xaalis di ñu jox, di dem fépp. Ñun daal dañuy ñëw rek, ñu jox ñu, nañ def leen lii, def leen lii. Ñun dañuy tegtal rek. Man de maa ngi sama kër tëdd di nelaw, di lekk samay ginaar sama.
Dégg naa sànq ngay wax juróom-ñaari guro ak juróom-ñaari xaw ma lan, dégg naa ko ay guro parce que damay topp.
Loolu Loolu.
Fan la? Xam naa sax guro yooyu, guro yi moom.
Bàyyil loolu, du saraxu làmb, loolu saraxu nawetaan la, match bu ma am tey. Waaw.
Kon daa dama dégg ay guro rek.
Waaw.
Xam naa ne guro yi, juróom-ñaari guro yooyu ko.
Waaw, non, du ma ko yëy.
Kon ma bëgg a xam fan la jëm rek.
Non, booy ñaa il faut ma jëndal ko kii sips, kii meew bi bu 100 franc bi.
Bu ñu ñëw esaat moom lañ koy indaaleel, mooy saraxam sib sa meew bu 100 franc bi.
Ah, loolu tuuti na de.
Non, meew bu 100 franc bi la. Yow maa la wax loolu, kii géwél la.
Ah, géwél la ba ci.
Ah, saraxam dafa yomb.
Sarax géwél seerul.
Laay dafa seer.
Sarax géwél seerul.
Seerul.
Waaye ka sarax géwél sax ay nag bu duuf lay nekk maa dawal.
Ñoom ñoo bëgg lu duuf nag. Nag bu duuf, xar bu duuf.
Pour loolu sarax.
Ñu baal ma nag de, sama maam géwél la. Buñ ma tooñ damay tooñ nii rek, waaw.
D'accord, non, yëpp benn la, dañuy wax rek pour neexal, mais lan ngay wax tam ñaari camp muy seen côté ak côté Boy Niang, ñu xam ne tam làmb foo la, waaw.
Ñun bi ñuy ñëw contre Ama Baldé dañu am lu ñu metti.
Lan nati la? Li la metti bari na de.
Non, déglu rek, parce que dañu indi mbooloo mu takku, ñu ñëw ba esat, alkaati yi tas ko. C'est normal parce que d'accord nañ mbooloo moom bu duggoon fii keroog xajul fii, te ñoom ñëpp a yoroon billet.
Lu tax alkaati yi dexul tas ko?
Lacrymogène, parce que mbooloo moomu dafa doyoon waar. Ku wax ak sa diggante ak Yàlla, man mbooloo moom dama ne woon ñaan Yàlla buñ dugg ci stade bi.
Pourtant même côté Ama Baldé tam noonu lan dóori lacrymogène tas leen ñoom tam maa ngi.
C'est normal, c'est normal, parce que c'est normal, parce que mbooloo mi amoon ñaari camp yi, combat boobu dafa doyoon waar. Te xoolu combat bi nu mu mujjee jàll ci jàmm. Ñun Sénégal lañ dëkk. Fii benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Mais Serigne Ndiaye, dafa mel ne bëreeg Boy Niang dafa metti, parce que dafa mel ne da ngeen di bëreeg Boy Niang mais yemoo leen ci Boy Niang kese.
Barke alxuraan moo gën a yomb bëreeg moom.
Non, maanaam da ngeen a jàpp ne Boy Niang bëreeg moom dafa metti ndax dafa am lu bëri lu laxasu ci làmb ji wala.
Du ñëw moom, li muy wax noonu du ñëw, du taxaw, du ñëw. Ñun kenn duñ saraxe. Kenn duñ saraxe.
Modou tam du dem.
Modou bañ a dem.
Modou Boy Niang bu ah.
Gis nga Modou mooy jour boobu Boy Niang bu ñëwee na jël tuus bi la ma waxoon bii passé laay waxaat, na teel a dugg si jël ambiance bi, ambiance ko, fecc fecc bi, yëngal supporter yi. Ama Baldé 18h30 laa ko mayoon na moom na dem toog, man maay feeñ. Mais Boy Niang 18h25 na dem toog te xam ne li ci des yëpp maa moom, maa moom ba nu muy jeexee.
Tegtal yu ñu leen jox la wala.
Yabu moo waa parcelle, Modou yabul waa parcelle sax, yabuñu sax. Modou wallaahi.
Daanaan dem de kenn du ko Daanaanu Modou Lo de kenn dootu ko.
ñi muy àndal yabu leen sax. Gis nit ñi muy àndal, coono gi ñuy daj, niñ ko bëggee, jël seen ay weer dëddu sa jabar nekk ak moom, ñuy dëddu seen kër nekk ak moom, yabul ñooñu sax ba di leen indil leneen.
Mais Serigne, mbër yàgg na mbër moroom mbërëm yàgg na accompagner mbër loolu dem ta leneen ama. Loolu ndam ci loxo Yàlla la ne.
Ah, ci loxo Yàlla la nekk, mais ñun dañuy sabablu ñaan Yàlla suñu borom. Bañ chaque jour bu ñu xëyee dañuy tàllal suñu loxo Yàlla suñu borom ñaan ko.
Modou Lo ak ndaanaanam kenn dootu ko naatable, parce que bi muy dugg ci làmb toujours ma wax leen ko, Modou la tudd, com ak fulla ak fayda ak fulla moo koy indi ba tuddee ko xarañ, mais da daje xale boo xam ne boo ko dàqee sab gétt bul nelaw day ñëwaat, bukki timis la dem ba tuddee ko càppaacoli gi moom tam.
Lu mu lëndëm lëndëm bukki for bay la wax. Waaye na bukki bu duggee géttu mbaam ay jooy la fay jëlee de. Bukki bu dugg géttu mbaam. Mosoo ko dégg?
Non, mosuma ko dégg.
Ay jooy yu metti la fay jëlee.
Kon seen gétt géttu mbaam la.
Waaw, ñun géttu mbaam lañ yor.
Le premier lay leer.
Incha Allah, bu soobee Yàlla maay feetu Fadel. Bu soobee Yàlla maay feetu, ci kattanu Yàlla maay feetu.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, que le maire gagne.
Tul maay feetu. Maay feetu, bul nekk le maire gagne, maay feetu.
Man de loolu laay wax.
Maay feetu force.
Sañ ngaa feet yow.
Waaw, maay feetu.
que le maire gagne laay wax, bul Ba nuyu naa la.
Maa lay fay Fadel.
Démb coowal ñaari mbër yëpp gis na la ci biir coow li ngay àtte, def nga sax ay risque, mais c'est normal nga def ko parce que boobu yaa fa nekkoon ci ñu mën a sauver bis bi. Tey lan nga jàpp ni moo indi coow li ba tax tension boobu am fa, ba tax lu ne mënoon fa am tey Yàlla def sutura?
Waaw, bi ñu sante Yàlla julli ci Yonent bi, ñu ngi nuyu ñëpp. Tension mënu fa woon a jóg ndax ñaari mbër yaakaar naa li ñu doon def dañu doon jéem a jaay bis bi rek. Boy Niang yor na xelu xale, journaliste yi nag jóg leen jàkkaarloo. Boy Niang jóge fi mu toog ñëw fekk ci Modou, Modou ne ko may ma jàll. Xelu topp xale topp na ko ba mayu ko mu jàll, loolu yëpp am ba Yàlla dogal na gérer nañ ko ci jàmm, gérer ko ci salaam ba lépp jàll, mu doxaat ci jàmm. Ndax face à face bu toll noonu amul alkaati, mu dox dem ci jàmm, jeex ci jàmm, kenn xeexul, kenn xulowul, kon nañ ko war a sant Yàlla.
Xuloo koy am na fa.
Non, xuloo bi du xuloo, loolu du xuloo, parce que lu waroon am la. Li tax mu am mooy que kee yor na xelu xale, so am na lu mu bëgg ci kee, parce que Modou Lo nga xam nee nañ ko kuy bëreeg Modou Lo faaw nga agressé ko. Xam naa loolu la jàpp, moo tax mu ne damay dem song ji Modou Lo. Song na ko deux taxaw na ci kanam Modou Lo def ko li mu ko def. Taxaw na buntu la kanam, bu dem na la kanam ba song def ko même chose, def ko li mu ko def. Waaye bu ñëwee fee mu dem ci kanamam Modou Lo ba moo ko xool bu tàng ak euphorie bu metti Moo tax Modou Lo bu ma ko du caagin da koo bañ, du caagin da koo bëgg a gaañ wala du dara. Ak jaay bis bi, jaay bis bi doo nga leen taxoon jóg. Le premier dafa ñëw ba pare, ndax Makan dafa jël xaalis bu bari def si le premier, ñu investir si xaalis bu bari, jëndi ceinture gu seer ñoo def si. Waaw, moo tax nag bis bi noonu rek la mën a demee.
Yow mi ne woon ci diggante ñaari mbëri ñu bëmbaxante, yow ndatt nga ñaari mbëri parce que la fa xew yaa ko xam. Ay la nga gis ci wàllu doole ak physique, ay Madla Dodo fa nekk wala ay Padias wala ay Simko wala yan nga fa gis, parce que la fa xew moom yaa ko xam.
Waaw, xaw ma mat laa ngan ngan lokk xaw ma, waaye dama ni ñoom ñaar ñëpp ku nekk am nga loo yor, ku nekk am na lu nekk si yow. Ndax Modou ba mu wax na am Boy Niang, Boy Niang ba mu wax na Modou, Modou ba mu wax na Boy Niang, Boy Niang ba mu wax na Modou, ku nekk am na loo natt sa morom.
Yow mi nekkoon seen diggante nag, yow loo ci natt?
Ah, man daal dama ne ñoom ñaar ku nekk natt nga sa morom daal. Le premier fii non, yaakaar naa sécurité du fi manqué, ambiance dina fi am incha Allah.
Waxuma sécurité ak ambiance, maanaam wàllu doole gi buuxante gi, ndax ñaari ponkal bu ñuy bëmaxante kenn ku ne war naa xam sa morom li fi mu toll.
Laal Yàlla xam ne ñoom ñaar ñëpp ku nekk natt nga sa morom daal.
Yow mi doxal ci diggante ki di leen baare, boo tegee fi nga teg sa loxo.
Li gars yi naan ku nekk xeeñ nga doole, ñoom ñaar ñëpp ku nekk xeeñ nga doole daal. Ku nekk xeeñ nga doole.
Mais nan ko def ci fair play, que le maire gagne.
Que le maire gagne ñu teg ko.
Parce que Makan def ci def ay millions yu bari te bëgg lépp pour mbégte sénégalais.
Waaw, def sa jëf investir pour mbégte sénégalais yi, débloquer ay moyens def si pour ñu mën a am ñëw si jàmm, ñibbi si jàmm. Toujours ñun lamb dañoo war a xool ñu koy seetaan si, ndax ñoom ñaar ñooy nekk si géew ba ñoo fayee ko seen xaalis. Ñun ñu leen di seetaan si nañ yaru, fekk yaruwuñ lamb ji mënut a avancer. Chaque fois dama koy wax, face à face bu ñu dem, bu supporter yi yaroo jëruñu wut alkaati na supporter yi yaru. Toujours bu supporter yi yaroo rek lamb mun na avancer. Bu supporter yi yaroo du ko rek lépp day déborder, parce que ki leen jiite mënul leen téye moo ñoom ñëpp, parce que buñ baree moom mi leen jiite nekk si ténor bi mënul téye ñëpp. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ñëw pour jàppale ko ñoo war a yaru, nekk ay nit, respecté nit ñi. Buñ toogee war a def li ñuy def, ñu defandoo ko, ànd defandoo ko. Ñoom ñaar ñooy fay ko seen xaalis, ñooy xeex, ñooy dóorante, ñooy defante lépp. Waaye ñun ñu leen seetaan si du leen jàppale si, nañ toog yaru. Loolu rek mu manqué si làmb, yaru. Jërëjëf.
Jërëjëf Diouf.
Premier face to face bi daf ko def mu calmé, mais deuxième bi mu ñëw bugg a affronter. May ma ma jàll, may ko mu jàll. Bu dee góor nga mu fekk si la.
Mais psychologiquement li Boy Niang defoon Balla Gaye, est-ce que nekkul moo travaillé seen bopp yi? Parce que Boy Niang dafa doxoon ci ko Balla Gaye ñëw laal ko, Balla Gaye ne ko bu ma laal. Keroog ngeen tasewaat ak moom, mu ñëwaat tamit defal leen c'est la même chose. Démb mu ñëw def ko Modou, Modou réagir.
Mais bi mu ko defee lu mu gis? Lu mu gis? Góor la gis, góor. Modou ak Balla Gaye ñoom ñëpp ay mbër lañu, mais Modou du Balla Gaye, Balla Gaye du Modou. Barke borom to Modou ku ko yeb rek danga ko fekk mu sol jàllaabe.
Ak koppati.
Ah.
Yaas teg loolu. Ma xamal la kooku dafa nekk mbër boo xam ne nit ñi dañ koo umpale. Respecté na entraînement. Respecté na bis. Te nar jox bis lim moom. Kon kooku jarul nit ñi di polémique sax.
Mais ñeme bi leen Boy Niang ñeme amul leen lu mu def.
Du ñeme, dañ ko yokk fit.
Ah, dañ ko yokk fit.
Dañ ko yokk fit.
Yaa dégg loolu.
Dañ ko yokk fit, mais Boy Niang ñeme wuñu. Modou kenn du ko ñeme, géew bi ñëppay génn, ñoom ñaar fay des. Te fu mu la wax taxaw fa ngay taxaw, barki billaahi. Félicitation Modou rek ngay dégg. Incha Allah bu soobee Yàlla.
Ak dayoo combat bi, coow li làmb ji am.
Du coow lii, du coow. Ama Baldé ko ëpp coow fuuf te bëre nañu après ñoom ñaar ñu def geste bu rafet.
Mais dem la nga jàpp mais dem la nga jàpp Boy Niang lan la day moo démb, yow lan nga jàpp la ko wax?
Amul lu mu mën a wax Modou mu dugg si bopp Modou, parce que Modou mooy diriger, moom làmb ji.
Modou bàyyi li ngay wax.
Incha Allah Modou moom làmb ji. Lu fay am Modou ko def. Boy Niang na fecc. Day fecc ba kontaan, stade bi yëpp kontaan. Mu pare Modou fecc. Supporter am kontaan, ñu dugg si biir géew bi nga xool. Incha Allah Modou da koy daan bu soobee Yàlla, incha Allah.
Mais mën nañ ci xaar xeex ci combat bi, xeex bu garaaw.
Lépp mën na see am, te bu xeex amee Modou def duma ko.
Modou ku muy duma?
Boy Niang.
Ñu dégg Boy Niang ne ko xeexu mbedd ngay xeex.
Boy Niang lu muy xeex, xeexu boxe. Fii du la, fii du.
Waaw, duma yi de la.
Sekk du boxe de. Fii làmb la. Bëree dóor. Te loolu Modou ko moom. Day xeex, day bëree.
Mais yéen ba ngeen Modou xeex ak Boy Niang?
Bu ko xeexee mu dóor ko. Buñ bëree Modou daan ko.
Mais Communication bi Boy Niang def dégg nga ko.
moo ko man.
Nee na moo ëpp doole, moo dàq bëre, moo gën a làmbe.
Doole du volume. Suñ borom def na ni doole du volume. Modou Yàlla suñ borom moo ko may li mu may li mu am. Te da koo liggéey tamit gëm ko. Kon donc loolu amuñu lu ñuy tiit ci Modou. Te dafa neex a yóbbu làmb. Kon donc loolu dañuy ñaan la premier incha Allah ñu ñëw def ni ñu defoon rek.
Mais Waaw, Boy Niang de nee na démb dem na jooy jeex na de.
Boy Niang nee na jooy jeex na de Abou.
Nee na jooy jeex na de. Jooy jeex na. Loolu la wax de, nee na flambeau Pikine bi moo ko téye. Waaw.
Suñu borom mi fi, Yàlla baax na.
Modou mbaa daa bëgg a nekk maire Pikine?
Yàgg na loolu, da koy doon.
Doonagu ko de.
Da koy doon, signé nañ ko ba pare, dañuy dem ñëw jël si la.
Mooy adjoint maire.
Dañ koy remplir, dañuy remplir contrat bi. Dañ koy remplir contrat bi, dañ koy remplir, jeex na tàkk. Incha Allah Modou da koy daan bu soobee Yàlla.
Te ku ne manière yim la daane ci ak bis yim lay daan, xam nga ku jàpp Ama Baldé.
Ba léegi Modou gisuñu bëreem, Modou ba léegi gars yi gisuñu bëreem. Ñi ko xam dëgg xam nañ Modou ba léegi bëreegul.
Waaw, Modou kañ lay bëre?
Ah waaw, kañ lay bëre?
Bàyyi ñu wane ko fii, après ñu bàyyi làmb, incha Allah.
Mais Modou.